Nijaay, ñu ngi jégalu, ñoo ko déggandoo. Nadia, malentendu kese la woon, n'est-ce pas?
Erreur la rek, Yàlla xam na ko, erreur dong la woon. Loolu ngay wax malentendu la, coïncidence la rek, xam nga rek. Bilaay, loolu la woon rek. Nadia, maa ngi jégalu nag bu baax, Yàlla xam na ko, walaay nan tombé moo rek.
Amul benn problème di jaay.
Nadia, nga gën a góorgóorlu rek, gérer bu baax comme ni nga ko doon defee.
D'accord, amul problème Adja, incha Allah.
Yow commencé goo sax commencé takk say takk yi nii.
Bay dir seen ma gën a nekk.
Waay waay, joga yaa ngi nii.
Mu ni faal. Faal faal. Xaal bu toj. Di may gaañ kay. Yaa may gaañ.
Waxuma la loolu, bëggatuma ko déggati.
Lan?
Woowaatee ma noonu rek yow.
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ah, léegi de xale bu góor la léegi.
Baba, na nga def?
Baax a baax.
Alhamdulilah, jàmm rek.
Na ngeen def, Ndeye Fall?
Ñu ngi fi.
Waa kër gi?
Ña fa ña ngi nuyoo bu baax a baax. Jogoy, noo def?
Fall.
Ah pa.
Waaw.
Xanaa yaa ma indil garde corps bi suñu bës bi.
Kuy garde corps bi? Kii xaal. Laay laa kii mbër la ca Réfane.
Mu mag.
Réfane ñetti champion fa am. Tapha Tine fa ne di daan.
Dëgg la.
Wulli ñëw ñu koy wulli rek. Xaal bu toj ñëw nekk seen troisième. Benn combat, benn défaite. Naqare amal combat, yaa ngi ni toog.
Yow kon jàppoo ci, jàppoo ci di.
Lu jot yomb, lu jot yomb sax, Yàlla baax na.
Billaay, nu mu def nag digganteem ak ñam moom ba tey la woon fa woon.
Soo ko ni mu jeexee nangootu sax lekk léegi. Lekk sa defatu ko.
Kii baaba mii dafa jeex. Ah, baaba mii lekk de dara doxul digganteem ak moom.
Ay waay, kaar waay, kaar kaar.
Adja, Ndeye Fall ñoo bokkoon classe Réfane primaire. Ak Jogoy, mais Jogoy moom sixième la bàyyee, 3 mois rek la fa def.
Moom koy yàggu fa yàqu fa. Waaw waaw.
Enveloppe yi ngay faral di joxe chaque année pour waa Falen, moom foofu la bokk, waa Falen la bokk.
Loolu enveloppe lu mu doon?
Kii Ndeye Fall. Paate yow itam.
Bismillah, dalal ak jàmm.
Ah, nii moom doole na di.
Adja moo fi jaar.
Looy togg nii sax?
Ceebu weex.
Ah, doole na, macha Allah. Ah, yow xanaa rakk Adja nga?
Non, fii laay liggéeyee.
Liggéey fii ci kër gi, ban façon liggéey ngay liggéey?
Jànk.
Jànk? Yow mi ni nga mel, macha Allah, jekk macha Allah, ngay bindu jànk, lu ci xiir?
Daan sama doole rek.
Ii, yow de boo defaroo bu baax a baax, xam sa bopp, xamoo sa bopp rek, bala ñoo naan ndax mën nga xiis ci kër gi de. Waaw, ah waaw waaw, yomb la de. Yow macha Allah, xanaa xamoo borom kër gi yi lay wër, dama koo xam.
Tata, man daan doole moo ma fi indi.
Daan doole ba ci lan? Borom kër gi yi la bëgg de, sa genre gii lay wër. Xanaa doo ko sarme léeg-léeg, di ko may ndox ak yooyu ak di ko romb romb lu noonu, ah?
Adja, jiwuma loolu.
Ii. Yaa mii kër la. Waaw, gis nga Paate Seen jabar juñ ko indil ak yaa dàq ko. Te Réfane gi ñu dëkk, ku ci nekk am nga ñaari jabar, borom kër gu ne yor nga ñaar, mais noom Paate Seen doom fi am benn jabar. Dégg nga? Yow nag gone Ndakaaru nga, macha Allah, yaa jekk mel na nga war a mel, man ngaa jonj jekk Adja ci biir kër gi. Man de boo ma déggalee bala ñoo naan ndox nga sëcc ci kër gi, ma nekk sa yaay di la diggal lu baax laa la bëggal.
Tata, mënumaa def loolu.
Aha, kon baax na. Man de bugguma ko xale bu amul ambition rek laa bañ sama àdduna. Ay boo ma déggaloon ba ma diggal la ba nga ko def dama la ko waxee lay, kon di nga daagu ci biir kër gii nu mu la neexee. Waaye nag c'est dommage ba ko déggaloon.
Jeeg ni lay def waa. Ah, Adja, yaa ngi ci lal bi.
Ndey.
Ma ne xaw naa fee noppalu fii, féex na de. Ah, macha Allah.
Alhamdulilah, fi moom sa kër la moom.
Ah, par rapport ak suñu Réfane gee dafa tàng jër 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 jër.
Ay waay, ak weeru koor gii.
Ah, moo tax nuñ sonne. Waaw, mun naa laa laaj dara?
Ah.
Kii ci waañ wi salan la?
Sama jànk la.
Jànk? Adja, yaay néewal. Adja, gis jànk la boobu, jànk doo ko xool bu baax a baax. Kii ma gis nii ak dugg ma génn ma ak ay defam ay dindeem, kii de boo xefee ne mën nga paate say loxo.
Nji paate?
Waaw, kii ma gis du jànq. Man damaa xam nit, ñun waa Réfane dañoo xam nit. Ni ma ko xoolee rek laa xam ne kii paate ko tax a jóg.
Ndey, kooku loolu taxu koo jóg, day liggéey rek di daan doolem.
Ii, dégg sa néewal gi may wax ak nii, yow dangaa néewal Adja. Ah, te ñun bëgguñu la naqar, ñun waa Réfane, ndax yaay sunu jeeg. Bàyyi ci xel nag bu baax, kii paate ko tax a jóg de. Bàyyi ci xel nag bu baax a baax li ma la wax.
Waaw, baax na.
Yow dangaa néewal trop. Ah, kii ma gis nii, xale bi baax na.
Adja, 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 Waaw waaw, Adja, jigéen ci kër.
Waaw Paate, li doon samay tànk tey jii, mën naa la baaba mi bëgg nga jàppale ko la, ndax ma waxtaanee waa dëkk ba ñu ma fépp foo ko yóbbu fu kër Paate yóbbu ko foo ko war a yóbbu. Moo tax ma indi ko fii. Moom mii mbër la, lu ne maa ngi koy jéem nag ngir moom. Fii laa wut sama restaurant dëkk ba, bu ma toggee ba yàq balaa client yi ñëw baaba lekk ko. Lu ma denc yu naa ko ay ginnaaw jox ko mu lekk ko. Te gis nga ba tey nii ñu ne ma woon naa ko indi fii pour nga jàppale ko comme ni nga jàppale waa Réfane. Moo tax ma indi ko pour nga jàppale ko.
Ah, wax dëgg Yàlla day def nga sa waru gar, ndax nit moom mbokkam, boo jaaxlee moom say mbokk ngay dellu. Maanaam dafa di rek ni.
Ndey, soo tëddee nelawal, dinañ la jàppale bu baax a baax, incha Allah. Yàlla baax na, danga ñëw fu war a ñëw. Waaw, na sa xel dal.
Ah, nii lañ ma ko waxee woon ne ma bis boo demee ci Adja doo am dara loola naqare, te wane nga ko. Wax dëgg Yàlla, aw ma dul kii te avenir ba ma ñor ah.
Baaba, ñëw nga sa kër, dégg nga.
Jërëjëf waay, ji moom du ma ko mës a fàtte mukk. Te ñaanal leen ñu rek, ñun amuñu lu dul suñu dëkk Réfane.
Ndeysaan.
Roi des arènes moom naa ko doon bu soobee Waaw.
Ah, moom danaa bëgg nga doon ko. Billaay, ah waaw.
Waaw.
Waaw ma.
Danga xëdd.
Waaw, xëdd naa ba pare, pourtant li ma si lekk bëriwul de.
Mais garaawul, am na ay beñe yu nekk fii, xaaral ma génne ko, mën nañ koo xëddee. Toog leen.
Beñe bi moo laa def couchant balaa ma doon tëdd.
Ah, ngalaxu gelaat lit mi de, kon tey la doon xaar. Mu génne ko rek.
Ngalax bi kon yaa ko moom.
Ah.
Laa deseeroo wax benn fruit bu nekkoon foofu.
Ah baaba, yow itam li nekk ci kër gi lépp lekk nga ko. Ti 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 ti.
Man moom xanaa li ma denc moom xel xalaatu ko. Li ma denc moom sa xel xalaatu ko sax xanaa. Xaal ñeme woo ko. Cere. Waa Pathé Sène, ñun lu ñuy xëdde?
Bu ma tudd de.
Doudou, kaay jëndi mbuur si boulanger. Ñëw. Kaay jëndi mbuur, waa kaay leen xëdd. Ñëw leen.
Merci waay mère, dama war a teel a yeewu suba dem entraînement. Merci waay.
Booy tëdd na nga kuusu de. À Pathé Sène yow. Mais war nañu waxtaan nag, waxtaanaat suñu biir de.
Adja, lii moom foofu ñu ut solution. Lu ko mooy kii ndamam lii duñ ko fekkee.
Waaw, comme lekk na lépp kay, na naan mbalka mi. Na naan mbalka mi te tëdd. Mayonnaise bi ngay lekk lu mu la amal, ban njëriñ la la amal? Mayonnaise bi ngay lekk ban njëriñ la la amal? Ban njëriñ la la mayonnaise bi amal góor?
Waaye tëdd leen, waaye bàyyi leen yéen tam, gëm leen Yàlla. Ah, aci tëdd leen, aci aci ndet yoon, ndet yoon, aci.
Adja remercie Aya Couture, Nene Yaya, 6.9, Man la Coiffure, Coco Ndaw, Beauty Studio, Maggie Chanel, Negos d'Or, Marché HLM 5, Oyofal, by Ndeya.